Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, kii mooy le marabout de Modou Lo, Serigne Massila Diop. Gis nañ Balla Gaye ak Eumeu Sène, ñoom ñaar ñu mel ne luy combine. Sëriñ bi ne ma kaay ma leeral la. Gis nañ ne tamit kii di Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang nee na dana ko saisir, nangu ay beem ba nangu kër Sonko. Ndax Mame Mbaye Niang wax ji war naa génn ci gémmiñam? Sëriñ Massila ne ma kaay ma leeral la. Mbokk yi, jëmm ji jëmm ju doy waar la, jëmm ji amul ci caaxaan la. Mais tey dama ñëw fekk ko mu mer. Xaw ma nag actuellement lan moo xew, mais dama koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Am na xale yu naan Modou Lo bàyyi na làmbu. Sëñ Massila ne ma waxuñu dëgg te kaay ma leeral la. Mais laata loolu dama koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay.
Nuyoo bi sax dañu koy dagg ndax duñu ci xuus di ko def. Musuñu koo def. Xam nga lu tax ma mer? Lasaraar bi la kenn dul yàq. Ndax xam nga tax kenn du ko yàq? Man dama cee am gis-gis boo nga xamante ni man dama yéemu ci Yàlla suñ borom. Man sëriñ bu mënta dagg xaatim, xamul nu ñuy tëralee ilmu nujuum, xamul turam bu ko adatee ñaata la, nga toog ci ab télé di kàcc kàcc yoo nga xam ni, wala nga toog ci ab télé ñu invité la fa nga fay wax wax joo nga xamante ni dégg nañ woo ñu diiyoo. Billaahi wa rabbul kaxbati, ci weeru koor laa nekk. Bari na fi sëriñ suy toog ci ay télé siiw lool, télé yi siiw lool, ñu leen di woo. Man personnellement, man bu ñu bëggee nañ ma woo ñu def duo, ñu ci bari weeru. Ni ñuy tërale ay xaatim musallas, musallasu wilaaya, musallasu kunti yu, musallasu xamas, ak ñi ñuy jël ay appel téléphone. Barke yonent Yàlla Muhammad, xaala wala kasira fanaanul ci seeni bopp. Man am na ñoo nga xam ne xam naa ne sax ci français la ñu jàngee liñ jàng.
La ilaha illallah.
Waaye si. Ci français lañ ko jàngee.
Sëriñ yu jàngee alxuraan français.
Ñi leen di dëbbal ci plateau yi sax man xam naa leen. Man ku yaakaar ma toog sa plateau pour fay la 2 millions te Yàlla jox ma baatin ma toog ci.
Deux wala trois.
Waaw, xañ na trois la. Mais pour ku ko yaakaar nga jàll ca àll ba. Man ba may jàngi ca école Serigne Cheikh Mbacke, xamuma leen, gisuma leen, yaakaaruma leen. Gis nga, xam-xam day wér. Ñooñu ngay wax ñépp am na foo nga xam duñ fa teg seen tànk. Da ngaa gis ci télé ñu waxtaane xaatim.
Man li ma jaaxal, xaatim lu tax duñ ci dugg?
Ah tamit ay code la. Nañ teg këyit yi ak fooy yi ak big yi, duñ andi dara ak machine à calcul yi. Dañuy ñoom ñépp dañuy weeru. Da ngaa mës a gis ñu waxtaane xam, ñuy toog di waxtaane xam-xam, xaatim bii su ma ko daggee. Xam nga lan mooy xam-xam? Mooy xaatim.
Waaw.
Nit ki mënoo koo ñaanal te adatoo turam, xool chiffre ba mu lay jox, nga xool ko ci li ñuy wax xotaarib. Dégg jàng dafa neex. Moom boo taxee gis ay gono yu ndaw, ñii di guddal ay sikkin, ñii di dégg maam toog ci kii ñu leen di woo ñu naan xam nga nañu bàyyi information yi ñuy jënd.
Mais da nga wax appel téléphonique, affaire bi jaaxal.
Non, Sénégal dëgg, Sénégal dafa am nu muy doxe. Gis nga li ngay dundee na lew, ndax ñaar moo am. Bi nga juddoo da nga gëm ni da ngay faatu. Gone boo waree toll ci liggéey da ngay liggéey. Gis nga yii ñuy def nii ay tappale la. Ñaan Yàlla du fi jóg. Mais boo bëggee bëgg ñaan Yàlla doomi jàmbur ji nga xam ne xamoo nu mu amee, nga fas yéene ko koo arnaque. Te yéen gis nga yéen ñi nga xam ne yéen a yor site yi, lu gën a yàq dëkk bi am ngeen ci part de responsabilité. Waa du bu ngeen ni melan man du ma fi waxee parce que ku am fayda laa. Du ma ni nit Yàlla nuyu na la te gisu la. Li ma wax, ñi koy def bu ñu déggee seen bopp ak ñi amul xam-xam dinañ xam ni ñoom laay waxal. Ba tax ñuy wax ñi sëriñ si ci internet bi, ñi koy wax buñ ñu tax a wax lu ñu bëggut a wax. Xam ndax bu ñu tax a wax lu ñu bëggut a wax, ñun mën nañ leen a jàngal ba nuy jàngi ña nga jët bitim réew di taxawaalu.
Daan Modou Modou.
Ñun gis nga bërigo su feesee du yëngu.
Dëgg la.
Li ñuy wax nag, ku ci am loo ci bëgg wala lu ci leer, nan nu dajale. Du ñu indi këyit, këyit la ñuy indi ak bic ak machine ak calcul. Réew mi jariñu, ay fen jóg fi, ay tappale jóg fi.
Sëriñ Massila Diop, Modou Lo Ama Baldé, ñu ne làmb ju neex la, mais ñu ne est-ce que danañu bëree? Modou Lo Boy Niang, ndax làmb jooju jàkkaarloo wala roofoo dana ci am? Mais balaa boobu, sëriñ bi, ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy këyit. Yëg nga ne papier tax na Sénégal yu bëree bëree bëri di jooy ngir lan jëflante ci ak yenn sëriñ si, te ba tey gisaguñu résultat. Yow nag dégg nañ ne yaa ngi ciy def résultat yu am solo solo.
Waaw, moo foofu moom dégg. Dama ci sant Yàlla, jullu ci yonent bi, sant ci sama sëriñ, sëriñ Mouhamadal Mourtada ibn Seexul Xadim. Néew ma dinaa ci ñaan du nangu, mais lu néew lay doon, ndax li may wax fii dinaa ko waxaat ci kanamu Yàlla, dinaa ko répété waat ci sama biir bàmmeel. Maa ngi ciy sant Yàlla, ñi ma ciy jëflanteel, Yàlla suñu borom mi ngi ma ciy woon résultat yu leer nañ. Am na ñoo nga xam ni dañuy ñëw ñëw ba sama kër. Man wutuma ñaari numéro de, wutuma ñetti numéro, wutuma ku may garde corps, wutuma ku may defal bëkk néeg. Lépp lu may def maa koy engagé, jëlal ko sama bopp. Te lépp lu may wax damay jàpp ni li may wax nii su ma ko waxee ngir sama nafsu, bés dina ñëw ma wéet ci biir bàmmeel, man ak Yàlla suñ borom kese. Lu am importance. Nañuy jiital Yàlla ci li ñuy def. Nañu bàyyi naxaate yi. Gis nga, ñaan mbirum noble la. Mais nag gone ak at yii nu yor, naan dañoo jàng, dañoo def lii. Ñi ngi bëgg a tëgg nag benn plateau bu doy waar. Yéen dama leen di invité ngeen di ñëw. Waa pour ñi nga xamante dañuy ñaankat. Mais nag xam naa ne am na ñoo nga xam ne bu ne Serigne Massila Diop la ñuy invité pour ak ñoom ñu def plateau, du ñu ñëw.
Dañuy lànk.
Waa ndax xaatim la ñuy waxtaane, xaatim bu damm, xaatim bu ñu nëbb, xaatim bu am kasra, musalla su wilaaya, musalla su kuntiyu, musalla su xasaaliyu, musalla su croix. Yooyu la ñuy waxtaane, yooyu mooy xam-xam.
Est-ce que les élèves français ñeme nañ ko waxtaanee ak yow?
Ah, ku jàng grammaire, li ñuy wax grammaire, moo arab di ko wax naxul waat ya. Dégg, booy wax li ngay wax te nga xam ko, da nga ciy ànd ak mbégte.
Mbég maa ngi. Sëriñ Massila Diop dafa am gàllaaj goo xamante nii dafa doy waar te efficace. Bi ma woowee wulli, wulli ne ma gisuma gàllaaj gu mel nii. Ba ma ñëwoon fi ba wulli leeraloon ci yeneen leeral, mais wulli def ne ma sëñ bi am na gàllaaj goo xamante nii waxagu ko woon ci internet bi. Gàllaaj gi may wax, gan gàllaaj la ak produit boobu ci lan lay dox ak lan lay jariñ?
Galaaj googu moom la ñuy wax xam sun xaaf. 70 doole doole góor Yàlla yu musta mooy Yàlla, boo ko yoree moom ngay am, boo ko sangoo moom ngay am. Mook alfu buyoot. Est-ce que mus ngaa dégg xam sun xaaf nii ma la ko waxee, nit nekk ci internet di la ko wax? 70 góor Yàlla yu musta mooy Yàlla, boo ko sangoo moom ngay am. Lépp xeetoo ci wërsëg, li ngay wax ci wàllu këyit, liggéey, seytaane yépp, suñ borom dala ci musal. Te boo ko sangoo, nga naan ci, kartan gi nga yor mooy 70 doorey góor Yàlla yu musta mooy Yàlla. Benn panub alxemes lañ koy bind. At mu ne benn yoon lañ ko ciy bind, wala weer wu ci nekk benn yoon lañ ko ciy bind. Maa la wax loolu.
Xam-xam am na.
Waaw.
Sëñ bi, limon bi am na loo ci waxoon.
Waaw.
Wax ja nag desoon naa leer ci sama bopp. Wala est-ce que doo ñëw toog nii ci wetu sëñ bi nga leeral ma limon ji lan la? Parce que ba tey sëñ bi, benn limon bi moo yàgg wala faaw nga am ñaari limon wala ñetti limon? Man daal comprendre ma.
Benn limon bii. Da ngay waaw, da ngay dajji ci sachet bii. Mooy nekk sunguf bi. Sachet bii ngay dajji. Tibb benn kuddu. Def fii.
Waaw.
Ubbi fii. Sotti ci ndox bu tàng bi. Gis nga ndox mi mi ngi saxaar.
Waaw, ndox bi day tàng.
Nga dagg limon bii.
Waaw.
Paccal ko fii ba mu jeex.
Waaw.
Fekk am nga kaasu wiitu ndox bu tàng fii. 10 minute la.
Maanaam benn limon bu nekk.
Benn limon bu ne 10 minute la.
Maanaam booy sëy ak jigéen.
Booy sëy ak jigéen.
Boo amee ñaari limon.
20 minute.
Bu dee ñetti limon nga ci def.
30 minute. Bu amul, nga génn def témoin ni la sëñ bi waxoon amul.
Kon lii gàllaaju kattan la.
Yow tamit sëñ bi, Yow mi fekk fi ñu koy liggéey, mën ngaa leeral.
Wuli, tey bëgg naa nga leeral ci lii parce que lu ci bëree bëri sëñ bi ci yow la koy testé ba pare.
Asalaamaaleykum, dëgg maa lay ziyaare Madoune, maa leen di ziyaar. Masila de sama xarit. Nu yàgg. To ànd bu yàgg bu ne dëgg la. Moom laa jëkk a àndal. Sama xarit la quoi, noo yàgg. Lépp lu muy aussi mu wóolu ma nag. Ma koy sant parce que du wax ak ñu bëri li ñuy seq ma ak moom du ko seq ak ñu bëree bare bare. Li ma ko xamal ñu bëri xamaluñ ko ko. Moom aussi li ma xamal ñu bëri xamal ko noo yàgg. Garab gii lépp lu muy def man lay woo ne ma xoolal ma. Man it Yàlla dogal na nag bi Masila bëgg naa ko trop. Mais Yàlla ma ko gën a fuuf. Bëgguma wax lu ma barke Sëñ Bamba bu baaxul woon dama koy wone ko sama baaxul. Mais dama la ne garab gii bi ma ko testé, naan na garab bu ne, mais bii moo mën ci garab yi. Bii moo mën ci garab yi aussi. Il faut que ñu barke Serigne Bamba ñu ngi jaay gaay yi sunguf yoo xam ne pour ngóora la. Mën na laa andi estomac bu garaaw. Mën na yàq sa xol. Naan naa fi benn boo xam ne dama am estomac, bi ma ko naanee doon nelaw, sa estomac bi day yéeg, ngay min ngay gimir gimiri. Mais bii limon bi lay àndal, ndox mu tàng. Waxuma la sax faj bi, mais xam limon rek dafa baax. Boo ko naanee di nga wulee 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 wuli ba waaro. Ku bëgg wuli yu wóor, yu yàgg, yu dëgër këkk, garab baa ngi.
Mais bii.
Boobu moom boobu.
Dégg naa day réer.
Bii moom. Bii xam nga moom sama waay la. Bi ma ko kiyee dama ne wuli kaay. Man ama complexe, testé naa ko. Kii pour awra la.
Pour awra.
Day réel nag.
Kon ñoo di ko mu gudd.
Maanaam kii liñ ko composé.
Li arab naan kabirun.
Kii liñ ko composé ci ay garab. Mosuma gis bees ni composé lii moom lu am na ci. Bi ma koy liggéey. Damaa woo. Sungufu dàmbal, sungufu keng, lu naa am foofu ndax sëñ si dañuy pirate. Huile nangam.
Pirate yi ñoo tax defuma ci étiquette.
Huile yi nangam, huile yi nag, barke Sëñ Bamba. Li ci ne ci ay huile ak ay sunguf ëpp na 10.
Ki mooy kabirun kon.
Ëpp na 10. Mu ne ma yóbbuwul. Semaine laa ko commencé, la ma yoroon daa gën a yokku. Ma ne lii moom neex na. Bii moom baax na moom. Bii moom barke Sëñ Tuubaa Mbakke dinaa ci may li liiru jaan.
Kon de am nga ndam ci kaw liiru.
Non, lii moom léegi moom lii yëpp ku bëgg sa awra gudd. Ku bëgg sa awra rëy. Man wuli may def garantie, ñun ñëpp xam nañu ma tom mosuma caaxaan.
Amul sens interdit teg ci.
Ku ko jën sa awra guddul. TikTok baa ngi fi di. Dafa vidéo na wuli da ngay fen. Man doomu aadama yi ma gënal loo mën a am. Askan bi laa fi nekkal. Masila lu muy jaay to baaxul du ma ko publicité ndax askan bi koy jën to askan bi ko jën dañu maa bëgg. Mais lii maa lay waatal ci Yàlla. Amul benn sunguf buy reyal awra ci réew mii wala buy guddal awra boo xam ne bii gënu la. Dama ko waxoon ne ko def ci sa numéro. Mu ne ma wuli boo ko ci defee. Comme nit ñi dañ maa xam. Da ngay gis ku yor bii def ci sama numéro, nit jën ko ne boobu Masila bala. Pirate quartier ba. Mais bii dégg ngir Yàlla maa la ko ñaan. Jëlal bii semaine sa awra bi dina gudd, dina rëy.
Dinaa ko jël.
Dina gudd, day guddal awra. Da ngay diw rek. Booy diw, boo bëggee mu gudd da ngay xëcc. Waaw, boo bëggee mu rëy da ngay def nii. Dina gudd, dina rëy. Kii moom dama ko xam moom. Donc gis nga man lii damaa jaaxal, mosuma gis lu mel nii.
Sëñ Masila, xam nga jamono ji jigéen ñi da ngay gis jigéen goo xam day xëy di mer di futtu, te pourtant jëkkëram mi ngi koy jox mu lekk, mi ngi koy jox mu naan, mais jëkkër ji daa mënul ci moom guddi lu tax bu xëyee war a mën a bég. Te nag jigéen ñi faw ñuy bég. Yaakaar naa yaa ngi ciy bay sawar bu baax a baax a baax, surtout seeti secret yi nga xamante ni sëy rek moo ko tax a jóg.
Waaw, sant nañ ci Yàlla. Comme lii nii, comme ni la ko wulli waxee, lu mu ci man di doon.
Dañuy tëju fi ñu koy defaree, woo ko mu ñëw toog, ñu gis ko, ñu composé ko. Amul benn effet secondaire. Ku sa wallax njaan dëgërul, ku sa awray nooy, ku sa awra gàtt, bala ngaa soxla ndaw si, boo ko jubee rek yegg. Moo ko tax a jóg. Sant nañ ci Yàlla.
Alhamdulilah.
Bii mu doon publicité bu bees la. Tàq.
Sëñ Massila, ginnaaw ba ñu génnee ci mbirum kattan yi, ñu waxtaanee jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi di taxawaalu, te pourtant du seen sago, mais góor ñi ñoo takkatul. Góor da lay sëye tey xam la, ginnaaw suba mun la takkuma. Mais ban secret moo gën a gaaw ci jëkkër? Dégg naa Yàlla may na la ci côté jigéen gu am problème mu sëy, nga liggéeyal ko li nga koy liggéey, bu xëyee dégg alxayri.
Dama koy tënk foofu: wal asri innal insaana la fi xusrin. Dañ koy bind juróom-ñaari yoon. Juróom-ñaari samedi nga koy sangoo. Juróom-ñaari jinjar lay àndal. Li ci des mooy ànd ak moom, dama koy téye, du ma ko wax, dama koy jaay.
Modou Lo, lan moo xew ba ñi naan bana làmb, ñi naan bàyyiwul xale yi lay fowee ba day lekk avance kay, lekk avance kay, fexe lekk xaalis ba mu jeex? Lu ne daal yaa ngi koy dégg lu ne.
Allah ji dégg. Yaa ngi may wax nag ci lu ma maîtriser.
Modou war naa sëgg de.
Ñaari làmbam yooyu taxaw yépp, gisaguma ci benn bu ñu war a bëreegun. Maa taxawan ni leen Modou Lo ak Boy Niang seen combat dina taxaw. Ba ma koy wax, yaakaar naa ni jëmm ji mi ngi toog. Bi ma koy wax, Boy Niang ak Balla Gaye bëreeguñu.
Day dégg la.
Làmb day taxaw. Waaye li ma ca gis, gisaguma ñu bëri. Moo tax sëriñ si ciy wax, li may waxati, nañu prêter attention ci li ñuy wax bala ñoo juum. Ñaari combat yépp mu jër war koo bëre, gisaguma fu mu ko bëree man. Waxuma nag du am. Su ma gisan ni suba day am, dinaa la woo ne la ma la waxan gis naa ca coppeeku. Waaye Serigne Touba seet na ni gisaguma fu ñu bëree.
Kon sëriñ si ca seetoon ba ne Modou daan wala Amay daan, waxuñ dëgg.
Yow tamit dégg. Tamit am na ci loo nga xam ni xanaa bëgguñu koo wax di yàq. Mais man gisaguma ñu bëree.
Ñëwal ci seet.
Seet moom, dañoo sant Yàlla, julli ci yonent bi. Bi ñu Yàlla xamalee ilmu nujuum, xamal nu xaatim bu damm, xamal ne xaatim bu ñu bastu, ñu man koo peese, xam turu nit ki, xam biddiwu nit ki. Waaye nag yow sëriñ bi ngay dem di seetloo, dama bëgg déglu ma bu baax. Léeg-léeg ma gis nit kuy ni day seet, mu ñu jox ko turu diw.
Waaw.
Mu naan diw biddiwam lii la.
Waaw.
Te maa ngi dégg ñuy wax ay saraxu yàpp, nan ci def attention. Lu dangereux mooy ndawal nga di ko saraxe, lu dangereux.
Sarax ndawal.
Waaw. Ay, am na ci loo nga xam ne boo ko saraxee ilaa yow mi diini, yaag saw rab dootu leen déggoo ilaa yow mi diini. Parce que yonent Yàlla Muhammad, ci weeru koor laa nekk. Dégg séentu asamaan jërul buuxante. Bi nga juddoo andiwoo dara, booy dem doo yóbbu dara. Ndaw nag bu nanguwuta liggéey, su màggee tappale. Loolu sëñ Abdou Lahad waxan. Yii am nii nañ ko bàyyi. Ki opté nekk ab sëriñ na dem jàngiwaat ba mu wér ko, wóor ko, naxaate jóg fi. Ndax nag yow mii woo naa la keroog.
Waaw.
Wax na ne la sëriñ diw am na ko ma woo ca Italie. Nangami junneem la téye. Waaye ba mu ko waxee ni ko xam naa sëñ diw, sëñ diw moomu sama nangam la, da ko envoyé xaalisam. Barke Seyid woo naa, mi ngi nii.
Dëgg la, doo doxoo ci caaxaan moo tax.
Te 900 000 la ko jëlal. Barke Seydina Mohamed. Mais yooyu pour ki nga wax ba déggul mu jox la 900 000. Waaw, boo jubalee, boo ko laajee million du la ko jox. Kon lan moo ëpp doole toog ngay ñaan Yàlla, sonnoo la nga war a sonn lu dul ci kurus gi ak di jaamu Yàlla ba mbiram nit ki nangu.
Ginnaaw Yàlla, ndax man ngaa ñaan nag mu lànk, mais li ëpp solo, boo waxee ba nit ñi gëm la, buñ la joxee seen ay koppar, la nga waxante ñoom jox leen ko, nangu gi ak lànk gi, kooku ci suñu mbiri suñu borom la. Mais nit jox la xaalisam, bu la woowee doo ko jël. Te da ngay dégg am na ñoo nga xam ne moment bi nga xamante ni ñi ngi leen di woo pour di leen jox xaalis bi, du ñu may clients yi jàmm. Xam nga lu ñu leen di wax? Damay génn, damay war a def sarax sàngam. Mais nit ki ngay ñaan, ki lay ñaanloo, boo ko gën a yàkkamti ñaan gi kay, am na lu xew. Clients yi nañ yeewu.
Dëgg la.
Nit ki bu fekkente ne dañ koy ñaanloo, mu gën laa yàkkamti.
Waaw.
Ah, pare na pour lekk sa xaalis. Man nag nii may waxee noonu laay waxee. Ñii toog ci télé yeeg ñii nekk ci internet beeg, ñu leen di woo, ñu ni wax dañuy seet, nañu xam ni bis dina ñëw ñoom ak Yàlla suñu borom, ndax ku am rendez-vous ak Yàlla doo tardé, doo taxawaalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, lu bëgg a wax?
Garab bi chaque jour dina koy gën rek. Tey Massila defaral ma, tey dama koy naan, askan bi xam ne lu baax la.
Garabu kattan bi leeral.
Kattan bi dama koy naan parce que lu baax la. Te chaque jour ah.
Bala ñoo jàpp ne ballonnement lay faj, leeral ne kattan lay faj.
Kattan lay faj pour sëy wulli wulli ba mu nooy nepp. Wulli baax na de, wulli yu yàgg toy dëgër këk. Alma tey neex na.
Monsieur benn lemon la lay def, mais ana soxna si baa mi ngi fa rek.
Soxna saa ngi fi. Man moom sonn rek. Bag bag de ba Sali John.
Doon anniversaire.
Waaw. Doon anniversaire. Defar ma.
Nii lañ koy defaree. Gis nga ko nii. Dañuy cof rek. Oh, gis nga doole bi.
Dafa fort. Na fees.
Defal ndànk yow it. Xanaa dangaa bëgg a dee.
Na fees.
Ay ca.
Laa ilaha illallah. Lii ndax dina jur jàmm.
La ilaha illallah.
Dafa fort nag.
Am na lu waykat waxoon ne kenn du ko dëbb, kenn du ko pëtëx.
Baal ma defal la ci ndox mi tàng mi.
Dafa fort de.
Waaw, baal ma defal la ci ndox mu tàng mi.
Non, fort.
Wàññi doos bi tuuti, gis nga yaa ngi tuuti sa yére yi.
Dama commencé gis, dama commencé gir gir.
Kon lii moo ko naanee da ngay yëngatu.
Gir gir waa. Laa ilaaha illallaah.
La ilaha illallah.
Tuuti rek baax na.
Xanaa yi accompagné sexe bi mooy perte bi dugg ci yaram bi.
Léegi loo yëg?
Sama yaram bi day tàng. Maanaam garab baax la. Billaahi. Garab bu baax la. Ba pare day faj ay ballonnement.
Ok.
Maanaam yemut ci sëy rek. Day fajaale ballonnement. Ba pare boo ko doog a naan sax mën na la raxas sa biir bi mu daw.
Nga dem toilette.
Waaw, ndax day raxas quoi. Day faj rein ak yépp. Macha Allah.
Mbokk yi, tey yaakaar naa waxtaan wi amatina solo ak Serigne Massila Diop, le marabout de Modou Xarañ Lo, muy boroom xam-xam. Mais sëñ bi, xam nga tàggatoo nga te Balla Gaye Eumeu Sène ñëwoo ci. Ñoom ñaar am na ñu ne combat bi ba tey tàngagul, lan moo xew ci mbër yu mag yi?
Oh, combat boobu sax am na lu ma ci gis. Waaye xam nga dama bàyyi wax. Waaw. Làmb jooju.
Waaw. Papis lu wax 3 heures.
Waaw, man gis naa denc bu deñ de.
Denc bu deñ.
Waaw.
Da nga bëgg a wax ne Eumeu dafa dencoon Balla.
Tudduma ko.
Lii ndax dina jur jàmm.
Baax na.
Ah.
Waaw.
Sëriñ si bokkuñu gis-gis suñu toll de.
Non, man bu ma waxee, dama wax sama teraay bàmmeel. Dama ko gis jërën. Samp day jeex wala du jeex?
Day jeex.
Boo déggee ñun la gis naa denc bu fi ne mën nañ maa denc sama digganteeg yow. Heure bu ndajee ma gañe la. Mais am na loo nga xam ne bu at ma dëlsee wala heure ba dëlsi te kala ko defal doon borom baatin day jeex. Loolaa gis mu jeex. Foofu laa yem.
Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.